Ci biir langue politique bi dafa inspirer toute la jeunesse. Gis naa jeunesse baa ngi commencé dugg ci politique bi. Barki dem gis naa déclaration yu bëri ñu bëgg nekk ci langue politique bi. Barki dem ñu bëri ngi dugg def seen déclaration dañoo bëgg nekk député, te bu njëkk ba kenn xalaatu ko woon. Kon loolu bu amee, maa ngi sant Yàlla li ma def gaa ngi ciy teg ba. Moo tax gars yi il faut mu métti. Gars yi dama leen jaaxal. Ma ne pareegul de. Moo tax yéen ñi bëgg ma, yéen ñi nekk ak man, yéen ñi ànd ak man, parce que man rek duma dara sans yéen. Il faut être vigilant, il faut ngeen xàmmee ràññee. Gis nga pare nañ sax rey ma man. Dama la ñu wax, pare nañ sax jël ay yamba def ko sama oto ne mi ngi jaay yamba. Yii yàgg na, lii yàgg na de. Commencé woon nañ ci sama diggante, xam nañ ne li ma bëggee nitu Yàlla yi fa lañ commencé. Si sama papa ju baax ji, sama sëriñ bu baax bi, sama sang bu baax bi nga xam ne maa ko tuddee Cheikhu Tidiane Alxuraan. Coow jiboon na fi ne maa ngi ŋaññi Cheikh Tidiane Niass, Cheikh Ahmed Tidiane Niass, xalifa général bu Léona Niassène. Commencé woon nañ foofu, politiciens yi fay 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 ne gars yi xoolal bu leen bàyyi de, na tàng ci réseaux sociaux yi, wax leen lu ñaaw, wax leen lu ñaaw. Ñu dem boobu coow loolu sotti wut. Ñu barki maam Alaaji Abdoulaye Niass, barki Cheikhu Tidiane, lu ñu wax yëpp maa ngi wàcc yonent Yàlla Muhammad, bu dee am na Yàlla boo gis.